Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, ñu ngi sant sunu borom Mawlana tabaraka wa taala, di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen nuyu te di leen ndokkeel, waaye di dellu si di fàttali sunu bopp ragal Yàlla te leen ko fàttali, di dellu si itam di leen fàttali tey di leen tey di ci jiital sunu bopp. Ñu bokk ñun ñëpp xam ne ngir ñu sori bokkaale mi ñu doon waxtaane ci xutba bu mujj bii, faw ñuy dundal sunu xol ci gëm Yàlla. Ku xolam di dund ci gëm Yàlla du bokkaale sunu borom mukk. Gëm Yàlla nag garabu njëmbat la, dafay laaj suuxat ak aar ko. Su ko defee ci ndimbalul borom bi dina màgg, dina meññ, te meññ itam mënuñu koo ñàkk ndax ñun jullit ñi, ndax njariñam yu bari. Gëm Yàlla mooy fondation bi lépp lu baax. Jëf lu mu rafet rafet te imaan jiitu ko amul benn njariñ. Imaan nag mooy gëm Yàlla, gëm Alxuraan, gëm malaayika yi, gëm yonent yi ñépp bañ cee teqale kenn, ak téere yi ñu wàcce ci ñoom yonent yooyu, ak gëm bis pénc. Te ñu bokk xam ne nun ñu gëm Yàlla lépp lu ñuy def ci lu baax yu ci bari ñi weddi ñi ngi koy def. Kon li nu wuutaleeg ñoom mooy imaan. Imaan mooy taawu jëf mu door a sell. Man hamila saalihan min sakarin aw unsaa wa huwa mu'minun fa ulaayika yadxuluuna aljannata yursaquuna fiihaa bi xayri hisaab. Sunu borom nee na ko gëm Yàlla, moo xam góor la wala jigéen la, ku jëf lu baax, moo xam góor la wala jigéen la, te fekk mu gëm Yàlla, nee na aljanna lay jëm boo liggéey te doo am benn hisaab. Bokk na ci ay meññitam moom gëm Yàlla kaaraange ak sunu borom. Borom bi dig na kaaraangeem ñi gëm Yàlla, ne dina leen aar ci mboolem pexe yi, musal leen ci tartar yi, dox seen digganteeg sarra sayaatinil insi wa sayaatinil jinn, aar leen ci seeni noon. Gëm Yàlla gu wér nag la wax. Bokk Yàlla, bokk yi, gëm Yàlla gu wér te dëggu dafay ànd ak kersa ci sa digganteeg sa borom, ak cofeel ci sa borom, ak yaakaar ak yool ci moom, waaye ragal mbugalam. Kon ku sa gëm Yàlla wér di nga am kaaraange ak sunu borom. Inna Allaha yudaafiu ani lazina amanu. Kon gëm Yàlla doy na muslaay. Jërul fu nekk nga di fa dugg, lu nekk nga takk ko ba mu jaral ñenn ci jullit ñi di dem ci jibar yi di fa sàkk muslaay. Te soo amee gëm Yàlla gu wér, sunu borom aar la ci lépp. Gëm Yàlla gu wér moo lay jox dund gu teey, doo am benn jax-jaxi xol. Borom bi nee na ku jëf lu baax, moo gëm góor la wala jigéen, te fekk mu gëm Yàlla, fala nuhyiyannahu hayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun. Nee na dinañu ko dundal dund gu teey, dinañu ko fay fay gu gën a rafet la mu nekkoon di ko jëf. Bokk yi, imaan nag mbirum jaam bi la ak boromam, neexul a xam ndax ci xol lay nekk. Moo tax xaalatil ahrabu amanna qul lam tu'minu walaakin quulu aslamna. Ahraab ya muy kaw kawee ba ñu ñëwee di wane ne gëm nañu Yàlla, sunu borom daf na yonent bi ne leen gëmaguñu, nañu wax ne ay jullit lañu rek, waaye wala maa yadxulul imaan fi xuluubikum. Kon ndekete nit ki dana nekk ab jullit te ak ngëm Yàlla des ba léegi ci moom. Bare na ku takk ndiggam di dukki dukki ci mbir, njariñam ko ca bàyyi, waaye du imaan. Su yàggee te amu ci njariñ lu teew, nga gis mu yokkat, su meree bàyyi. Du tax gëmu ko woon, njariñ la fa doon wut. Moo tax fexeel ba am gëm Yàlla gu wér, yow jullit bi. Soo ko amee mooy jur nga am ragal Yàlla. Soo ragalee Yàlla duuta ragal lu dul moom, te lu dul moom dana la ragal. Lastu axaafu durra xalqin baxdama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Duma ragal lori ku ñu bind gannaaw ba ma wéeree samay mbir ci ki bind asamaan. Yombul nag, waaye ku bëgg a noppalu faw nga jéem ko. Soo gëmee sunu boroom mu aar la, jariñ la, nga wan ko gannaaw gëm leneen wala keneen, mu aar boppam jariñoo la. Doomu aadama ni yow, soo ko yéemee ci farloom ak yitteem ju kawe ci diggam ak boroomam, roy ko moo la cay jariñ, waaye du yéem ko. Moo tax borom bi roy loonu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye yéem loowu ko kenn. Bokk ci di soo jëmbatee garab ak imaan ba mu sax, reen ya dëgër ak car ya, meññeet ma yaa koy jariñoo, mu yiwu àdduna ak alaaxira. Sunu borom mooy wàmmat ñi gëm Yàlla, di leen jële ci lëndëmu kéefër, di leen jëme ci leeru xam Yàlla.
Di leen jëme ci lëndëmuk mooy Yàlla, di leen jëme ci leeruk topp Yàlla, di leen jële ci lëndëmuk càggante, di leen jëme ci leeruk yeew. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min as-sulumaati ila nuur. Mbokk yi, borom bi nee na ku jëf yiw te fekk mu gëm Yàlla, falaa kufraana li sa'yihi wa innaa lahu kaatibuun. Kenn du ko miimal jëfam ja te danañ ko bindal. Ku gëm Yàlla mu jubal sab xol. Wa man yu'min billaahi yahdi qalba. Ñi gëm Yàlla te jaxasewuñu ko, jaxasewuñu ci seen gëm Yàlla ga tooñu bokkaale, ñooñu ñu ngi ci sécurité bu mat te gindeeku nañu. Allazina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kon ku bay toolub gëm Yàlla di nga góob jub gu jóge ci sunu borom ak texe bis penc. Ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihun. Bokk yi, gëm Yàlla ak doyloo ko moo waral jullit bi tëdd ci lalam fanaanowul benn dërëm bu mu jox njabootam, te teewul xol ba dal, xel ma dal, muy sikkar tuuru boromam. Waaye ñàkk gëm Yàllaa tax waa ji denc milliards yu mu mun la wàññi, fit way tërtëri ngir lu ko yokk, wala mu koy xaru ngir naqar wu mu mënula dékku. Dafa amul gëm Yàlla. Allah bi sikrillahi tatma'innul qulub. Waaye soo amee gëm Yàlla gu leer, bu la kenn xupp ci gëm loola leneen lu borom bi santaane wu ñu gëm ko, ndax loo xam ne wedd ko du jur lor, xamal na gëm ko du jur njariñ. Lu mat a bàyyi xel la. Loo xam ne wedd ko du jur lor, xamal na gëm ko du jur njariñ. Borom bi dig na ñi ko gëm ak mucc. Ba mu yónnee ay ndawam, woote leen muy yonente yi salawaatullaahi alayhim, ña gàntu, nee na ba ma wàccee samay mbir alag naa leen, musal ñu yonente ya ak ña gëm. Wala ma jaa amrunaa najjaynaa Huudan wallaziina aamanuu ma'ahu bi rahmatin minnaa. Falammaa jaa amrunaa najjaynaa Saalihan wallaziina aamanuu ma'ahu bi rahmatin minnaa. Walammaa jaa amrunaa najjaynaa Shuayban wallaziina aamanuu ma'ahu bi rahmatin minnaa. Nee na bay mbir yi agsee, yonent ya lañ musal ak ñi leen gëm, alag ña gàntu. Wa najjaynaa allaziina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kon yërmande sunu borom ci gëm ñi gëm Yàlla ñoom la ko dig. Bokk yi, ku gëm Yàlla di jëf lu baax, sag pay mooy aljanna. Waaye ku wax ne gëm nga Yàlla tey jëf lu ñaaw, doo mucc mukk ci mbugalum sunu borom. Ku nuur ci jëf bàkkaar mooy tegtal na ci amoo ngiim, amoo imaan. Musiba yi yépp, musiba bi ci gën a rëy, gën cee mag ci musiba yi mooy nuur ci mooy Yàlla. Yàlla na ci Yàlla musal. Mooy Yàlla su baree dafay muur xol, di wàññi gëm Yàlla. Te bare waa na ñooñ seenu gëm Yàlla ñu ngi ko teg ci doxiinu jamono. Wa mina naasi man ya'budullaha ala harfin, fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi, waaye wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira. Da bu jamono neexee yëf yi dox, ñu sax ci gëm Yàlla. Jamono naqari ñu won gannaaw. Nee na ñooñu perte nañu àdduna, perte nañu àllaaxira. Bokk yi, nanu bokk defaraat suñu gëm Yàlla bu baax. Laaj bi njëkk bi ñu njëkk a laaj jaam ci biir bàmmeelam mooy imaan. Kuy sa borom? Luy sab téere? Loo xam ci Seydina Muhammad? Su la fekkul nga am imaan bu dëgër, sa tontu du jub mukk. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yaxfirullaahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimiin.